Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Naa la ci suuf.
Mais Pendo, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax Seneweb.
Mais ci loo ne?
Sant Mawlaana ak muñ ak moytu.
Mais su rouge lan la?
Rouge bi moo jaaxal ñëpp.
C'est joli.
Waaw, Pape Malick Wade, sama waa ji, tubarkalla macha Allah, Wade Kaasa.
Mais tey yaa xewle.
Waaw, maa xew, sama rakk moo xewle.
Ndeysaan.
Ma xewle, ndeyaa nekk nit ku baax, xale bu yaru, ma bëgg ko lool nag, dama am yërmande ci moom. Xam naa sens boobu moom Yàlla dogal na ko li may wax. Yàlla dogal na ni man samay jabaru càmmiñ ñëpp samay xarit lañu. Musuma jot ak jabaru càmmiñ dara, ndax lu ma am may leen, lu nu am ma bokk ak ñoom, te lu sama frère am na leen ko jox. Li de laa xam, xaw ma leen, Alaaji Maalik rek laa gëm. Musuma jot ak jabaru càmmiñ, xaw ma lu ma jot ak ñoom. Dëkk ma ci kër gi, dama fi ñëw rek. Yaakaar na am naa yaakaar ci Ndeya ah moo Kara dinañ sori incha Allah ci kàttan Yàlla ak baax.
Tey bu ñu la laajtee kan mooy sa frère Kara, looy wax?
Kara, waaw, Kara nit ku am caractère la nag, nit ku effacé wu la, te génnul moom, demul fenn, mu génn. Kara bokkul ci jéemul ñun, jéemul li ñuy jéem. Nit ku simple la, waaw, ku bëggul tam ku ko yeb la. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, toppul sax ci benn xale bu ndaw.
Ah bon, mooy avant Thiat?
Non, waaw, non, avant Thiat.
Avant Thiat, d'accord. Tey yéen conseil ngay jox Ndeya?
Ndeya di ko mu muñ, ndax sëy neexul du dëgg. Sëy dafa bëri, y a des hauts, y a des bas. Su ooyee na oo ànd ak moom, su baawee mu baa ànd ak moom, du dëgg. Mu muñ rek. Kara tam xam ni xam nga jigéen bu nekkee nit ku siiw da yow yaa koy jàppale, du dëgg. Tey bu fekkoon Kara moo siiw, dañuy wax Ndeya na ko jàppale. Comme Ndeya moo siiw, Kara na ko jàppale. Nga xam ne ci li mu ne, des fois da ngay gis sax internet bi xaw a yëngatu tuuti, mais bon, na xam ne rek jabaram ci li muy liggéey moo laaj loolu. Voilà, donc Surtout coow yi sew yi nga xam ne mooy am, bu amee rek mu xam ne li muy liggéey moo laaj loolu.
Surtout coow lu sew lu comme ni mu koy waxee.
Li muy liggéey dafa laaj coow. Waaw, comme artiste rek, donc ku nekk da ngay xam ne moom moo siiw, donc par force léeg-léeg foofu xaw a yëngatu, mais doo wori.
Ñu gis démb ñu bëri absence su Mame Ndiaye daal di jur polémique, ñu bëri métti lu ko ne la mu waroon a demee ca sabar ba, waroon na ko ñëw ci anytime bi. Yow ku la xam-xam ne chaque fois lu baax rek ngay mën ko wax, te tamit dooy wax mukk li nga xam ne dafay daal di féewale ni tout le temps rek da ngay wax ci li nga xam ne day boole. Est-ce que loolu jaroon na polémique?
Non, jarul polémique, parce que je pense que Ndeye magale la, bu ko neexee mu bañ a ñëw ci ene, mu ñëw ci tey, te am naa yaakaar tey dina ñëw ci mariage bi incha Allah.
D'accord Pendo, dañ lay daal di, mais añ yi nga xam ne Mame Bassine def na délégation bu mag indi ko, noo ko dundee?
Dama kontaan ci moom parce que dañu nekk ay artistes ñu yàgg lool tubarkalla. Mame Bassine ba ñu ànd Gambie boobu jaawaraa fa nekkoon, kon yàgg na ak Mame Bassine. Su dëgg mu nekk nit ku baax nag, moo nag lii yëpp Mame Bassine la ko nag mooy defar, bëggul dara mu yàqu. Donc yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko set. Nit ku baax la Mame Bassine.
Tey nee na malgré dafa am dëj maamam.
Dëgg la, maamam dafa gaañu, ñu di ko jaale tam maamam jooju tubarkalla, yàlla na ko déggee jàmm ak salaam. Ndax loolu dëgg moom lu mu metti metti, saxaar sax boo ko yoree nga yeewu mu gaañu, da ngay am la naqar, waxantuma la ak sa maam. Donc ñoo ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di leen gërëm bu baax a baax, di sant Sénégalais yëpp, di wax ne ko ñëpp a jàppale rek. Ndeya xale la, xamul dara, xamul dara. Loolu laa loolu suñu waa man ko man xam naa ne Ndeya xamul dara. Donc yàlla na ko Yàlla musal ci set musiba ak balaa mu bañ a déglu. Dans la vie, boo bëggee dund, da ngay dund bañ a déglu, bul déglu, parce que boo dégloo di nga dégg, boo xoolee di nga gis. Li ma koy dénku daal mooy bu mu déglu, bu mu déglu, ndax kuy sëy du déglu. Bul déglu, boo dégloo dinañ la wax, ndax buñ la waxee loo fekkeewul, war ngaa xam ne kii wax ak yow seytaane la.
Waaw, c'est
Suñ la waxee loo xam ne yëgoo ko, war ngaa xam ne kii wax ak yow seytaane la. Bu mu déglu ci côté bii, bu mu déglu ci côté ba. Man mi bokk ak Kara ndey ak baay, su ma ñëwee di ko wax dara sax bu ma déglu. Xanaa kon maa ci génne ñëpp. Nañ ko bàyyi mu sëy sëyam.
Célébrité dafa métti.
Sëy célébrité dafa metti. Dinañ la xool looloo bëggut a xool, dinañ la gis looloo bëggut a gis. Bu mu déglu, bu mu gis, bu mu xool, mu ànd ak jëkkëram rek, saawaan baawaan, seen sëy ñëpp yokku, ñu ñëpp ñu ànd.
Mais tey du yomb nag, ñu ngi xaar sa délégation.
Waaw, man damaa ngi toog nii rek, sant Yàlla. Mën naa mee bu naaj nii, mën naa ne délégation, ça dépend rek.
Yow rek ci xale pare jeex na. Merci beaucoup Pendo Guissé.
Lu am rek ñu xam ne noonu la.
Ayca.
Nogoy may ma nopp Mame Bassine, yow bu ma tëddee di nelaw sax nga yee ma ni ma jógal, damay jóg. Te Kumba Mbaar amal ko waral Sénégal ku fi baax e ànd nga ak Mame Bassine, ku fi bëgg lu baax wax nga Mame Bassine Togo.
Nangu naa liggéey, nangu naa sëy. Mam Baasin duma ko fenal, may magam, may jabaram. Ba may sëy si seen kër, mu may wàcce di ma raame, dañ koo yee. 95 laa dugg kër dogo.
Dëgg la. Saa def.
Ca Kumba Mbaar ba ma woyee damay ñëw. Nii nga defal ndeya, rakk joo am na nga ko defal. Nii mu defal ndeya, Mam Baasin ndox rombul kàmb. Xam nga ndox rombul kàmb. Damaa fekk démb te ñeme, damaa jomba wax lu ma xamul. Bàjjana ma ngi nii taxaw te am na personnalité bu doy ni bu may wax ci Mam Baasin te du dëgg, danaan ma arrêté. Eh, lii nga defal ma ndeya. Xam nga fu mu jëkkee? Say rakk yi nga bokkal baay nga ko njëkk a defal. Defal ko say doomi bàjjen. Nga ko njëkk a defal. Man mii di sa jabar nga wàcce woon ma. Saa yu ma amee doom, bala ma wàcc saaba ja, nga dugg pharmacie, jënd biberon ni ma bul nampal, ndax géwél nga te da ngay dem say xew, ndax man ko biberon. Koo àndal yéen ko ko jàmm, xarit booy am buy anniversaire sax nga jënd bàgg jox.
Dëgg la de. Fu ñuy takk moo ma njëkk a
Say géer nga àndal ak say ñeeño bala mañ see. Yesaa ngi nii taxaw, sama yaay kati la yaayam tudd.
Waaw, waaw.
Sikka coro jigéen, kambe coro jigéen, sanju waare ma.
Waaw, waaw.
Moussa la sa baay tudd, Ousmane la sa maam tudd. Babel Demba ak borom na ni waas dëgg bi dewul mbaar. Eh, ma jóge foofu nag, tabaarkàlla, ñëw ak ci pendo bi fii.
Dégg lii.
Waaw, salaamu maaleykum. Gën ñëw ñii leen ko bismillah. Wala la ko dalee ca buntu kër jàpp ëtt ba ci wañu dama ko teg nga nangu ko dama ko teg nga ko teg yow. La Yàlla ñu jël di ko ko kara gisi gisi maabo ki dewul mbaar mi sama ñu ñu bala ma jeex jënd la ko ko ndey ak baay, jibi gisa la ko ko ndey ak baay, Ali gisa la ko ko ndey ak baay, Jaama la ko ko ndey ak baay, ki di moo ko xaya ki indi añ bi mën na lu baax, day def lu baax ba guddi. Ki indi añ bi xam na lu baax, day def lu baax ba guddi. Wala Mamba si kama indi añ bi fekk fi Pendo Guissé. Pendo Mamba si démb la, Pendo Mamba si barki démb la. Pendo Guissé ngi noonu, xale bi teral ndeyam, xale bi bëgg ndeyam, xale bi sagal ndeyam, xale bi fonk ndeyam, taalibe Sëriñ Babacar, Sidi Aboubacar la doy loo Pendo Guissé Maabo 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 Pendo Maabo. Wala xama ko ma bokkal yaay daa nga takk jabar, dangaa teral sa ndey. Pendo Guissé Maabo.
Yaay doomu ndey, yaay doomu ndey Baba. Yaay doomu ndey Baba. Yaay doomu Baba. Yaay doomu Baba. Juddoo ni nga juddoo. Yaroo ni nga yaroo. Ak Sëñ Babacar Sy. Ak sa waa famille.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.